Ginnaaw bi mu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muslu ci saytaane. Nee na ñu ngi yëkkati ay kàddu yu ñu jëlee ci Serigne Moustapha mii, mu sof ko ci kàddu yi Serigne Cheikh Aliou, yoo xam ne bala ñu fee agsi la ko wax. Nee na fa la jullee fajar ci jàkkaam. Waaye nee na dafa yéex a gisee moom ngir yu mu aadawoo. Nee na bi mu ko gisee da ko wax ne ko yebal naa Sëriñ Aliou mu teewal ma fa ngir sama yaram. Seydina Omar ne ko dama faa bëggoon a jaare ji ngir suñ ko tàggoo mu wéy ca daara ja. Ndax nee na yàgg na ko bëgg fekkee, waaye nee na ña ngi ko koy doog a yëgal. Te bokk na ci sunna wuyu ji woote wala bokk na ci farata ndem amuloo ngant. Farata ji mooy li Alxuraan di wax: istajibu lillahi wa li rasul, ba aaya ba jeex. Sunna si nag mooy ndigalul Yonent bi. Ay wormaal yu bari la gàll ci diggante jullit ak moroom ma, rawatina nag ku wax ne ay waxam moo la gënal yépp wax. Bala ngaa topp waxi kenn, danga mën ta jot ci li Yonent bi wax. Kon ku jikkoo noonu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bokk na ca bokk soo amee sa mbokk mooy koy bokkal nekk ci lislaam. Lislaam xamul wala tënkul àtte yi ci ko bokkal ndey wala ngeen bokk baay te bokku leen diine. Ñun wolof yi nag ñu ngi ci lan ba tey, waaye ku ko ci tuubul, boo dajee sa borom, da nga xam ne xel mi ngi amee ba mën caa tàqale bay xam fulla ak ñàkk fulla. Yàlla moo la ko wërsëgal. Su ko defee, ba ca topp mooy xewli buy tiis, buy bànneex, nga ànd ceeg moom. Su wéradee, nga di ko nemmeeku. Su jagadee bay leb, nga am loo ko lebal, nga lebal ko ko. Te boo ko lebalee it, nga muñal ko ci bañ a xaawi suturaam ak bañ koo tong-tongal. Bokk na ci àtte yi yu jullit gàll morom ma ci làmmiñ Yonent bi. Bokk na ci it, foo ko mën a wuutu, nga wuutu ko fa. Loolu tam ci santaan yi la bokk, ci wuutin wu rafet. Bokk na ci it, moom bu fàddoo nga di ko ñaanal lu ñaan nga laaj, buy delsi ci jàmm, buy fa nekk mu am ci jàmm. Loolu ci ndigalu Yonent bi la bokk. Bokk na ci it, su demee bala fi lim fi bàyyi, nga di ko ñoŋalal ni nga ñoŋalee sa yos. Yooyu yëpp nag nit ñi xam nañ ko, ndax réew mi ñi fi dëkkoon xamoon nañ gënante, waaye ñëpp a baax, ndax ñoo bokkoon luñ daan jëf.
Ndax xamut ci jamono yàgg ya ci réew mii kenn ku amoon fitu xam sa doom dugal ko ci école tubaab te jàngul alxuraan, kenn ñemu ko woon. Suñ jamono jii la ko nit sañ ba pare it ñu seetaan la te. Seydina Omar nee na ànd na ak doomu Serigne Modou Fati Khary Mbacké, ku ñuy wax Serigne Abdou Lahad. Li muy wax it sariya moo ko bëggee noonu, wax day am tegtal. Ñi ngi dem France, am ci aéroport bi ñeent ci xumbub murid bi ñëw fekk leen ñu toog ñoom ñaar, mu xeeb leen, xeeb seen bagage, nañu dañoo am doomu Serigne Fallou ñu bëgg a dem te ay bagaasam bëri, ñu bëgg ngeen peesewaale ko ci seen tur. Loolu nag ñiy faral di tukki ñi ko ci wóolu bëriwul, ndax bagage bi bala ñu ko aj fi ñu koy aj dañuy wax diw moo ko moom, su wàccee it ñu fekk ca kasi duñ ca nekk di laaj, diw la ñuy jeex rek ba jot ca. Moo tax tukkikat yi ñoom duñ la laal bagage yi jàmbur, ndegam xam nañ li ci nekk. Ñi gàntal fan toog, mu ne ma ñoom sax li ñuy wax dara ci dëgg. Kii ñuy wax nii Mara Mbàkke lañ koy wax fii ci Paris, waa kër Maam Cheikh Anta ki ñu daa wax Sëriñ Ibra Ndar, kii mooy ab taawam, tubaab la jàng, amoon ci lool ab dayoo, doon liggéey ci Banque France yi, waaye liggéeyu tubaab li gën a bari boo retraité rek mu feeñ ci sa dund. Mu ne ci bu yàgg ba nga xam ne boo daa ñëw France te di ab sénégalais, kenn du la laaj visa, adresse rek lañ lay laaj, nga wax foo jëm, ñoom ñu gëstu ba yëg ne foofu dal la, ñu bala nga dem. Mu ne booba mboolem ñu dëkk tund Tuuba wala ñu gën a jege ci Mbàkke yëpp, moom rek lañ daa wax turam. Ku taxaw aéroport ne Mara Mbàkke, ba mujj tubaab bi boo nakk nakkale ñu ne la xanaa ci Mara nga jëm, waaye nag fu ne dafa liggéeyatul, moo tax mu mel nii, man dafay ay bagaasam. Ñi waxtaan ca loola, mu ne ma man mii di Abdou Lahad, sama taaw ci école tubaab laa ko dugaloon, waaye sama taalibe baay moo ko wax lu tax mu génne ko fa, moo ñëw nuyu ma, ñu wax ca loola, mu ne ma ndax loolu nga def, def nga ko ak xel mu dal wala jiital nga ci xalaat bala nga ko def? Wax ci ak moom ba mu dem jëli ko ci école ba, yóbbu ko ca daara ja, waaye mu tegal ko ca ne ko nag doomam yu jigéen ñoom tubaab la ñuy jàng. Loolu nag moo fël si fii, ndax loolu ko séq ak moom mu ne mu ngi dox ci suñu diggante, waaye nag tuddoo jullit tuddoo ko dund, moo tax ñu ne sa mbokk bu nekkee ci safaan bu la tanee boo ko waxee du la faale. Mën naa xam itam yow tane gam la tane te nga yaakaar ne coono mën na caa nekk, ma ne nga ne ko ba ko rek day def doflu ngir bu àggee ca loola dootul la tane. Foofu lañ toll fi mu ne, te loolu diine. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lañ waxal ne moo wax ne na ngeen di digle aw yiw, Di tere safaan, donte yow mi koy digle mate wut noonu ci yow, waaye wax ji sa warugar la. Bu leen di seetaan wala fi yëpp lépp nañ ko du jar guddal. Su ko defee ñi fi nekkoon bàyyi ñu fi, wala ñu ne ñooy suñ kilifa, dañ daa xaj ji lu mu jàpp ne safaan mën na caa nekk, duñ xaar ba mu xew ñu dem di koy wax. Buñ la gisee ci yoon woo xam.